Man dikkuma ngir xeex, dikkuma ngir teqale doom yeeg seen baay yi, dikkuma ngir tas sëy yi, dikkuma ngir béjoo, dama dikk ngir majjul islam fii tawhidil kalaam, xam ne l'islam bennoom teddangam ci la nekk. Li ngeen di dégg ñu naan kii li muy andi dafa wuuteeg li mag ñi andi, déedéet. Dama yàgg sauver ay bakkan, danaa ci nettali dara ngeen xam ne kii dafa yàgg sonn ngir ummatu Muhammad. Dama nekk Bagdad di jàng, guerre bi metti lool diggante Iran ak Irak. Fekk man maa jiite woon étudiants yi, fekk man maa jiite woon étudiants yi. Dama doon am renseignement yu fort. Ma jot renseignement ndekk Irak sonn na ba dañoo bëgg a def benn montage, ñu jël missile, jël bombe, dóor benn ba dóor université bi pour ne Iran moo ko def. Bu ko defee àddina bi yëpp jàmbu Iran ànd ak Irak xeex ko. Fekk sonn nañ ci xeex bi, du dégg nañ maanaam dañoo dem ba sonn, ñu bëgg a jël bombe am fu ñu dóor ci université bi pour ñu ne Iran moo dóor, fekk ñoom ñoo dóor ci suuf. Pour réew yooyu ànd ak Iran jàmbu Irak xeex ko pour ñu am ndam. Man ma daal di jot renseignement bi, fekk renseignement généraux yi daal di ma jox renseignement. Dama doon am renseignement ci service de renseignement. Ma yëg na ñu ngi bëgg a dóor université bi, waaye balaa heure boobu fa ñu bëgg a dóor bombe ba étudiant yëpp ma génne leen, kenn nekku fa keroog. Génn na faculté boobu bañ jeex takk. Ndeke ñoom ci saa si état major bi yëg na ne génn naa étudiant yi rek ñu jël si ma. Keroog boo ma gisee ci biir oto bi, man maa ëpp mbooloo président bu Amérique. Li ma dar ci ay fetal keroog, loolu rek mun na yàq xelu nit ba nga tël ba dof benn yoon. Man kenn mooy ku ñuul ci biir ñu xonq ñi, ay fetal lañ ma jukk jàkkaarloo, ndax ñoom dañoo gëm ne nit ku ñuul bu demee ba dafa nekk dëmm la, mun na naaw dem. Nga ñun ne ma fetal bi nii rek, ma ne yogg rek, man tam fetal nii yogg rek moo ciy tegu, yogg rek. Tey ñi naan bëgg nañ sëñ bi, gëm nañ sëñ bi, buñ ne woon fetal nii ñëpp daal di waaf ci suuf léegi. Doo xam kan moo gën a dàq waaf. Damay kaf ak yéen, waaye yéen du ngeen mës a def noonu. Dama bëgg ngeen récupérer wu, ngeen muuñ tuuti, ngeen dal. Waaye lan moo ma sauvé? Moo tax waajur dara du waajur. Dama mosoon a vacances, ma am jokin. Jokin mooy blouson bu verte, dafa teppeeku woon poos ba, sama yaay moo ko ñawoon ak loxoom. Fi ma nekk ci biir oto ñu ngi may yóbbu, fi ñu may yóbbu mooy prison bi gën a dangereux, mooy Abu Ghraib. Foofu boo fa duggee mooy da ngay dee. Ma gis wëñ baa ngi lang ni ma jeng bu ko jël, ñu foog ne dama bëgg a def dara. Ñoom ñëpp ñu kii, Yàlla moom may sax mënoon nañ ma rek. Mu ne ma lan la? Ma ne ko wëñ bi laay yootu. Mu ne wëñ bi wëñi lan la? Ma ne ko sama poos bi moo xotteekoon ba ma vacances, sama yaay moo ko. Ci ni ci laa muccee ci scandale boobu. Seen chef bi ma jël si woon ci ni la téléphoné ki nga xam ne moo toppoon ci Saddam Hussein, muy Tariq Aziz. Tariq Aziz nekkuloon julli, chrétien la woon, waaye ku amoon yërmande la. Ñu ne kii dañoo gis ci moom lu ñu jaaxal, mooy nekk na ci biir njàqare, nekk ci biir xat-xat. Li ñu gis daal mu def mooy nee na dafa vacances woon, poosam xottee ko, yaayam ñaw ko, woñ boobu la doon yootu ngir yéey ko, sàqar mi ko won ko. Nee na kii li ñuy wax ci moom ak li am ci moom bàyyi du benn. Ci saa si la ñu defee seen protocole ba bàyyi ma, tey maa ngi koy nettali. Waaye jur du moroom. Képp ku la raw ci barke ndey, barke baay, dana la raw daa iman abadan. Képp ku fooyee way juram du am jàmm. Képp ku fooyee yaayam du am jàmm. Ñett barke am na ku ko am, bu ko neexee na tëdd di nelaw, day baax la rek. Loo sumb mu sotti, loo jéem mu antu, loo dogu Yàlla def ko, kooku barke baayam la àndal, foog dafay raw ay moroomam. Koo gis fuñ ne dana gàccew, Yàlla yëkkati ko. Fuñ ne dina ndóol, Yàlla gën koo wéttali. Fuñ ne dina dellu gannaaw, mu gën a avancé. Barke ndeyam la àndal, liggéeyal na ndeyam ba mu gërëm ko. Koo xam ne dara du sotti bu dul mu teew.
Barke sëriñam la àndal. Lu tee ngeen rob néew bi, diw la ñuy xaar. Lu tee ngeen takk sëy bi, diw la ñuy xaar. Lu tee ngeen tudd doom bi, diw la ñuy xaar. Tànk ñëwul, tànk ndawam di ko, loolu du sotti. Kooku it barke sëriñam la àndal. Boo amee ñett barke yi, looy wutati? Yàlla na Yàlla may ñett barke yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci nii la Yàlla maye yonent bi ngañaay. Kon li ma bëgg ci yéen mooy na ngeen am xolu yërmande. Xaj yi ci mbedd yi, ci mbind gi lañ bokk. Bu ko Yàlla bëgguloon du fi nekk. Daf ko tere ngir nattoo ko julli, waaye bañu ko. Bu ko bañoon mu nekk fi, kon Yàlla dafa tële. Nga bañ dara mu nekk fi, danga ko tële. Kon Yàlla bañul xaj sax, daf koy nattoo ummatu Muhammad. Kon xaj sax na ngeen ko ormaal, melentaan bi sax na ngeen ko ormaal. Cheikh Abdul Qadir Jilani gis na ku jël ay jur di ko lakk ci safara. Mu ne xanaa déggoo yonent bi wax, kenn warut a lakk ci safara bu dul borom safara. Li ngay lekk lakk ko, loo dul lekk bul ko lakk. Kon yërmande Yàlla mooy suñu jaaruwaay. L'islam bii lu rahma wa salaam. Bu kenn jël fetal ci yéen, bu kenn jël bomb ci yéen, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo, bu leen dogoo, bu leen bañante, na ngeen bëggante. Kunu ibadallah ixwaana. Kii tijaan la, bu leen ko xam. Kii murid la, bu leen ko xam. Kii xaadir la, kii laayeen la, kii naq sa bandi la, déedéet. Man li sëñ Tuubaa wax rek laa gëm. Sëñ Tuubaa li mu wax mooy radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Nee na man Xaadimu rasul liggéeyal naa Cheikh Abdul Qadir Jilaani ba mu gërëm ma. Ngërmaani gox ne ci laa rawee samay maas, kenn dootuma jotati. Radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Ñu ne ko déedéet Xaadimu rasul, mu ne radiya anni sibtu Abul Hasan alayhi ridwaanun yuxallidul Hasan. Nee na imam Saazali te mooy Alhasan di sëtu Seydina Muhammad, nee na gërëm na ma. Ngërmaande boobu sama jàmm ci la béelee, dootuma jeexal jàmm. Moo tax ku yóbbu Touba Yàlla yóbbu Touba, ku yóbbu Touba Yàlla yóbbu Touba, kenn mënu ci dara. Bu ñëpp ne woon duñu màggali sa xob yi màggali. Waaw. Wallahu yansurni ah yan ah wa dahru ñu ngi noonu la lépp may topp fil bari wal bahri bila dara. Jéeri ji ak géej bi yépp may topp man Xaadimu Rasul. Damay netti la waxam, waxu ma ne man la de, ndax di nga dafa yomb. Dama ne man Xaadimu Rasul damay nettali kàddoom. Sëñ Tuubaa yemu ca, mu ne radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mu biidul jaani. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma. Radiya anni xulafaul arba, mu ne saxaaba yi gërëm na ma, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Xustu ridal muqarrabin, malayka yi sës rëkk ci Yàlla gërëm nañu moon Xaadimu Rasul. Mu ne man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan lan yarim. Mu ne ku ma gërëmul sa yoon, Yàlla gërëm na ma ngërmaande wax na dootuma ñàkk a gërëmati. Man fii laa ko téye. Bu ñëpp xalaboon te ma ànd ak góor Yàlla yi baax na. Maa ngi topp Maodo Malick Sy, topp Xaadimu Rasul, maam Sëñ Touba, maam Alaaji Abdoulaye Niass, Maulana Saf Cheikh al Islam Alaaji Ahmad Dembu Sokone, Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, Cheikh Omar Fouti Taal. Xaluma jara ku topp ñi ban tiituwaay ngay am, looy dawati bay daanu. Kon bu leen ànd ak ñuy diingat góor Yàlla yi. Man aadali waliyan faqad azantu bil harb. Képp ku noone waliyu Yàlla, Yàlla mi ngi takk xare jëm ci yow. Xare Yàlla xaj na ci nit. Dëkk boo dem ñi fa bañ Yàlla danga koy xàmme te waxuñ la ko. Dëkk boo dem, buy Kaolack, buy Dakar, buy Njaaréem, buy Saint-Louis, buy Bagdad, buy Makka, buy Faas, buy Sañ Bambara, buy Sibassor, buy Gànjaay, buy Fatick, dëkk boo dem ña fa bañ Yàlla da ngay xàmme seen kër yi. Ñooy gën a furi, ñooy gën a ràpp, ñooy gën a yàqule, ñooy gën a dellu gannaaw. Musiba yëpp seen kaw lay wàcc. Kon weeru dabaatal mi ngi ne nañ gaar dabaatal. Weeru dabaatal mi ngi ne nañ teel a dabaatal. Yàlla na Yàlla dimbale. Yonent bi ci la gàññee Badar, mi ngay ñibbi, mu daal di tànn ku ñu tuddee Abdullahi bun Rawaha, mu yebal ko Aliya. Moom la sëñ Fallou tuddee dëkkam ba Aliya. Ne ko dem bëggal waa Aliya ne gàññe na, mi ngi ñëw. Mu jël Sayd bun Haris la yebal ko Saafila ca banlieue ba, ne ko na dem bëggal ne gàññe na. Mu jël Bisru bun Bara, kooku turam mooy mbégte, mu ne ko demal ci jàkka ja nga yuuxu ne maa ngi ñëw. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi ñu ngi koy dar. Balaa muy dugg ci dëkk bi, mi ngi dajeek mbooloo muy fëgg seen loxo, ndeke doomam ca bàmmeelam lañ jóge. Inna ma'al usri yusran. Bànneex ak naqar nii la, bànneex ak naqar nii la. Mi ngi gañe di ñëw, ndeke suuli nañ doomam bay fëgg seen loxo ci bàmmeelam di ñib si. Seydina Usmaan ñoo laxasu ko jooy. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Ruqiyatu faatu na ba denc nañ ko, gisoo sama loxo yi? Mu ne ko ah, bu dul tëdd ku dee ñu ne dangaa xaru, kon danaa la ñu suulaale ma, ndax bëgguma mu wéet foofu la. Yonent Yàlla Muhammad ne ko jàngal ko suratu Yaasin, araf bu nekk dafay doon leer bu koy wéete ba yowmal qiyaamati. Lii moom mooy jàngaloo Yaasin. Ñu ne amul cosaan, lii moo cosaanam. Fii lañ ko njëkk a def Badar. Ñaari Yaasin moo am. Jàngal Yaasin ku faatu ngir bàmmeelam yaatu naat. Beneen Yaasin bi mooy kuy sukkaraat nga xam ne dafay dee, nga jàngal ko ngir mu yeewee ko. Ñaari Yaasin la. Benn bi wax naa ko keroog, mooy jabraankat bi. Jabraan baaxul de. Mooy tariyaaxkat bi. Tariyaax baaxul de. Demal léegi ma dagg reenam mu dee. Ngay tàqale diggante jëkkër ak jabar, tàqale diggante doom ak baay, tàqale diggante doom ak yaay, tàqale diggante jarbaat ak nijaay, tàqale diggante sët ak maam, tàqale diggante yumpaañ ak doom. Lii mooy mbiru jabaraan. Dagg naa reenam, bés jot ñu dagg sa reen. Teqale naa ko ak jabaram, bés jot nga dee sa jabar keneen jël ko, ñu romb sa weti bàmmeel di la mbellee. Jigéen bu ñëw dama bëgg a jubóog sama jëkkër, nga jox ko loo xam ne dafay yoomloo jëkkëram ngir nga jël ko. Nga jox ko loo xam ne dafay jox jëkkëram cancer ngir mu dee nga jël soxnaam. Jël ko jox ko loo xam ne daf koy jox diabète wala daf koy jox hépatite. Ki doon def loolu te moo doon ki doon sédd yonent Yàlla Muhammad lekk, waaye keroog jëriñu ko de. Dafa mujj woo ay doomam ne kaa leen rendi ma bu fekkee man maa leen jur. Booba sukuraat na ba xamul nu muy def, mu ne doom yi jël leen paaka rendi ma ngir ma noppal. Yonent ne jàngal leen ko Yaasin dana yeewee ko. Ci lañ ko jàngalee Yaasin mu yeewee ko. Waxuma nag keroog maa ngi tooñ Cheikh Ibrahim, ma ne ko bul bàyyi mu tàmbalee xippi xippal samay bët, nañ ko jàng, nañ jàngal faa bi Yaasin. Déedéet, bàyyil ba mën a yàcc na yasar nga soog a jàng Yaasin ma teel a dem. Waaye nag commencé yëkkati tànk nga ne faa bi nañ ko jàngal Yaasin. Faa bi bëgg naa lekk laax laa la tuuti, waaye ñu sant ndaw ak ba ñëpp kontaan nañu li ma tudd laax laa la. Waaw, man duma ko lekk nag moom. Yal na Yàlla fay leen. Ñaari Yaasin moo am. Moo tax reen ak sunguf bu dee danga ciy def lu baax dara nekk ci, waaye def ci lu baax moo yombul tey. Ñu ngi gàddu seen mbuus yi rek, waaye dinañu teg mbuus yi tëdd seen kaw lal na ñareet, ñoo la neen doggal ci ñu faatu. Moo tax maa ngi leen di jéebaane nañ dellu ci Yàlla. Ku ci Yàlla mooy xam-xam yu metti bàyyi ko, xam-xam yu baax yi ngi ci am, jokk mbokk, defar sëy yi, dimbale doomi aadama, waaye def ko ngir doomam dof. Doomam bu mu adma ci baccalauréat bi, doomam na sirmone, na ko jëkkëram fase, seen kër na soxna si dem, na soxna si fay, na bàyyi jëkkëram daw topp ma, lu ma ko wax mu jox ma ko. Déedéet, loolu baaxul. Bu dee faj la dara nekku ci. Sunguf reen mi ngi mel ni niwaaki ne, mi ngi mel ni asfaro, mi ngi mel ni beneen bi nu mu tudd bi ngeen di naan bu ngeen sibiro buy fuur farastamol, yéen a ko wax. Am na beneen de biy seddal bopp nu mu tudd, ah, Efferalgan. Waaw, reen yi noonu la mel, aayul bu fekkee da ngay def lu baax, waaye na di dagg ay reen di rey rek, ah, bés jot yi Yàlla dagg sa reen rek. Yal na Yàlla dimbalañu. Ndeysaan ci lañ ko jàngalee Yaasin, bàmmeelam daal di leer. Moo de boo demee siyaare nit ku faatu, boo jànge ba kun nga taxaw nga tudd borom, ñaanal ko Yàlla, nga yeggale saar bi. Day doon araf bu nekk miim mi ngi di am 300 miim ak 60 miim mooy xaxaaru. Miim bu nekk day doon ampoule di ko niital. 306 mooy xaxaaru. 300 miim la am ak 6 miim moo tolloo xaxaaru. Xaxaaru 300 la ak 6. Dégg nañ ko. Aywa, ci la yonante Yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wasallam, moo jëlaat Ummu Kalsum daal di ko mayaat Seydina Omar, Seydina Ousmane.
Moo tax ñu dee ko Zun Nurayni, borom ñaari leer yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na moom kenn dana ramm 70,000 nit ñoo xam ne safara moo doon seen kër. Wa bihi qaala Usmaanu yashfa'u fii sab'ina alfan kullun xaquhu naaru. Yal na Yàlla fay Xaadimu Rasul, suñu jàmbaaru fàkk tëdd bi, yal nañ ko Yàlla fay leera bi. Waaw, ci noonu yonent bi ci la ñëwee ànd ak ndamam bu rëy boobale. Saxaaba yëpp toog ñu koy ndokkeel, yaay Aysa daw ñëw, mu ne ko sa sër baa ngi ni delsi na. Ci la daanoo ci kawam. Ndeysaan, ci fan yooyu la soog a duggee néegu yaay Aysa. Dafa ndawe woon ci ay at, dafa ndawe woon ci ay at. Seydina Usmaan di jooy jooy yu métti, mu ne ko sa doom bi baax na. Mu ne ko lu tax? Yonent dafa doon poser question, lu tax? Mu ne tekk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko jigéen ñaar la. Na ngeen ci bàyyi xel sama jigéen yi ci ginnaaw. Jigéen ñaar la, booy jaamoo Yàlla ak bu lay jaamoo Yàlla. Jabar ñaar la. Ñu ngi may dégg ci gannaaw sama jigéen yi. Jabar ñaar la. Jabar baaxul, soxna moo baax. Jabar dafay tiital jëkkëram, jabar dafay ŋóobi jëkkëram, daf koy purciti, daf koy ciifu, daf koy xëbal, daf koy réngi-réngiloo, daf koy toroxal, daf koy gàcceel. Jabar noonu lay def. Da ngay wàcc nga bëgg a julli gee rek, fi nga ne Allah ko mu ne looy xaw ma da ngay julli, xaw ma julli woo, ceeb bi jeex na de. Fi nga taxaw nga ne salaamaaleykum, doo wax asalaamaaleykum, da nga ne salaamaaleykum, taxaw sëlmal. Foofu julli fan la mote? Kooku jabar la. Waaye bu dee soxna la, dafay yulli saako bi mu ñëw teg ko fi ngay jaare, mu bàyyi ba nga sangu ba julli ba reer, booy tëdd nga gis saako bi ne ah ceeb bi dafa jeex, mu ne njëlu 3 fan des na ci, da nga kon de ma dem wuti tuuti. Kii mooy soxna. Yàlla nañ Yàlla may soxna, Yàlla nañ Yàlla may soxna yaa rabbi. Soxna it ñaar la, booy jaamoo Yàlla ak bu lay jaamoo Yàlla. Bu lay jaamoo Yàlla mooy soxna, soxna loo bëgg mu def, loo tere mu bàyyi, day tuub, day mokk pooj, fa gën a neex la lay jox nga lekk, fa gën a sedd la lay jox, fa gën a nooy ci lal gi fa la lay tëral, di la raay, di la wax lu neex. Kooku lu mu jur eskay lay doon, lu mu jur eskay lay doon, lu mu jur eskay lay doon. Mooy jigéen bu lay jaamoo Yàlla. Yàlla nañ Yàlla may soxna yooyu. Ak soxna booy jaamoo Yàlla mooy du la defal dara lu la neex, dafa lay gàcceel, foo ko tere fa lay dem. Mi nga ànd ak ay góor, mi nga ànd ak mandikat yi, mi nga ànd ak fenkat yi, mi nga ànd ak sulaar yi. Boo dajalee sa njël mu sàcc, ana mu mi ngi nele di la déshonoré, waaye nga muñ ko, xam ne sa maqaama la jëm ci Yàlla. Boo ko bàyyi rek bàyyi nga sa maqaama. Mu lay sonnal di la fitnaal, nga denc ko ngir Yàlla, nga mun a am maiyatullah. Inna Allaha maa, mooy maiyat nitu Yàlla yëpp, maa boobu la ñuy wut. Képp ku muñul doo yegg foofu. Moo tax kër goo dem ci kër góor Yàlla am nañ jigéen bu leen di fitnaal, waaye ñu denc ko nga ne waaw kii lan la bëgg ci jigéen bi? Mun na am 10 jigéen bu ko lislaam daganale, waaye mu topp ci kenn ki, foofu mooy yéegu waayam. Bu ko bàyyi rek du yéeg. Dégg nañ ko. Moo tax alquran fu mu ne imraa jabar la, fu mu ne zawju mooy soxna. Imraa daraballahu lazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin, ñooñu ay jabar lañu, dañoo weddi woon waahila ak waa'ila. Waaye fu mu ne soxna rek mooy zawju. Uskun anta wa zawjukal janna. Wax na ko ci Yaqub, kii wax na ko ci Zakariya, wa imraati, boobu amagul doom, waaye ba mu amoo doom jabar la wax, soxna la wax. Kon bu doom dikkagul sëy des na, kon imraa la. Waaye ba mu amee doom rek zawju la, wa aslahna lahu zawja. Ok, kon zawju mooy soxna, imraa mooy jabar. Yal na Yàlla musal ci jabar. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen soxna yu baax a baax.